Vraiment sama maas geeg jaaykatu gerte yeeg taximaan yi te bu maywul daan ko diwoo ñun ñëpp de xuloo suñu biir.
Yéeme na tey seegul bu baax, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla def jàmm ni ko réew yenn yi jariñoo seen pétrole boobee, Sénégal jariñoo ko ci jàmm ak salaam, dalloo ko démb toq bu njëkk ba bawoo ci Sangomar. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jot na ca palais ba, muy firndeel ni nu ko waxee bëccëg goo xamante ne gu dugg ci taarix la ñuy ñaan lépp doon barke. Ci conseil des ministres dem, son excellence le président Faye bokk na ci li mu waxtaanee wàllu njëg yi, maanaam prix yenn ci homologué fa mën nañu wéy di ko fa téye ca doxale ko. Xam na ne it ci lu yàggul ndaje bu ñuy seq ci réew mi ci wàllu comité d'orientation ñeel ay tëralin ngir pétrole be gaz bi. Mbiri Ibrahima Fall mooy chauffeur bi ñu doon daal di néewal doole ci entreprise Mboro Diwaan ci ay kàddoom, ndax nen dañ ko métital, torturé. Ci fànn woowu nag yoon jàpp na ca ay doomu Chine di kilifa ak njaatige kër gaak benn doomu Sénégal ba ñu ne mandat dépôt. Jamono yi seen ab àtte 26 fan ci weeru juin lay doon. Ci jamono yooyu la ñuy del di xamit 20 ndaw yi Tambacounda ba ca chef village bu Ñeñexo ni seen ëllëg di demee ci wàllu àtte. Juge bi dina ko dogal seen dogalub àtte bu keroogee 26 juin, ginnaaw bi ñu leen àtte démb. Ñu fàttali ne mooy ñi daloon ci kaw délégation sous préfet Kéniéba ak ñeneen doon ñaawlu nekkinu chinois ya fa ñoom, ne dañuy aki moo ko yàq seen suuf. Ministre du transport El Malick Ndiaye tey ca garage, ca gare bu maraîcher, alxamis tey jile di fa daje ak ñëpp ñu yëngu ci wàllu transport gi. Waxtaan yi ponk yi dina bari lool, mu yem ak jamono yi ñuy waajal tabaski gi ak njëg yi borom woto yi yokkati ci bu événement amee bu ne. Misaal gi mooy dig digalu Ndakaar Ziguinchor bañ daal laaj paas 1500, daanaka fulu na ñaar dem ba 3000. Abdou Thiam ne ci technique bi, may sa mbay ci digital gi.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak wàññite njëg yi ci la ñu gën a jëfandikoo ci wàllum dund Sénégal. Président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb ci conseil des ministres mu ngi fàttali gouvernement bi la ko war ci ñu fexe ba doxale ci lu wér am ñeel prix homologué yi lu jëm ci wàllu pétrole gaz bi, te yëgle na ci ndaje mënuy dëgmal jagleel ko wàllu tëralin ci wàllu stratégie. Amadou Sabax Ba moo ñu tënkal bataaxal ba tukkee ci ndajem conseil des ministres démb ca palais de la République.
Njiitu réew mi nee na bile comité d'orientation stratégique mu soxal pétrole be gaz bi la ñu ci bëgg gën a xoolaat lépp lu stratégie nationale mu soxal wàllum développement ak exploitation lii di pétrole ak gaz bi. Waaye bëgg na tamit ñu bàyyi ci gët bu baax a baax ci anam yi nga xam ne noonu lañ koy séddalee ak tamit lépp lu soxal wàllum encadrement ba ngir lépp luy ruusee ci exploitation hydrocarbures yi ñu xam fa mu jëm. Ci noonee conseil bi ci la adopté projet décret numéro 2016 542 bu 3 octobre 2016 mu soxal création ak ay règles yoo xam ne ñoo tënk organisation bi ak anam yi nga xam ne noonu la comité d'orientation stratégique bu wàllum pétrole di doxee. Geneen mbir goo xam ne ñor na njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mooy dund gu cher gi. Ci noonee élimaanu jëwri ni partagé na ak yeneen ministres yi résultats yi tukkee ci concertation yi nga xam ne boole woon nañ ci ñëpp ñu ci waroon a bokk ngir ñu amal ko. Lañ ca jublu nag mooy taxawu ñi nga xam ne dañoo xaw a néew doole, waaye ñu bàyyi xel bu baax a baax njeexital yi nga xam ne dina ko am ci suñu budget. Ousmane Sonko ci conseil boobee la waxee ne tey jii ci alxamis dina biral lépp luy dogal yoo xam ne jël nañ ko mu soxal denrée de première nécessité yi, maanaam yi nga xam ne moom la ñuy gën a jëfandikoo ci dundin wi, waaye tamit lii di wàllum logement yi bokk na ca. Ci noonee président Bassirou Diomaye Faye di woo gouvernement bi ñu jël seen matuwaay yépp ngir disposition yi nga xam ne jël nañ ko mu soxal prix yi ñu homologué ñu appliqué ko ci anam yu mucc ayib.
Jërëjëf Amadou Sabar. Moom président Faye, ni ñu ko waxee sànq ci ndorteelu xibaar yi, présenté nañ ko démb ci palais ba toqi pétrole yi njëkk yi bawoo ca teenab pétrole bi di Sangomar. Moom njiitu réew mi daal di xamle ni dinañ def seen kem kàttan, moom gouvernement bi, ngir doxale ko pétrole boobee lépp ci leeraange, lépp ci njariñal askanu Sénégal. Ñu déglu son excellence le président Faye ak waa RTS.
Di sant Yàlla ci bu ñu ko wonee fii ci suñu réew, ndax yàgg nañ ko wër. Sant Yàlla aussi ci bu mu tombeeg suñu ay, te di ko ñaan tamit mu jur barke ak naataange ci réew mi. Di leen ndokkeel rek yéen ministère du pétrole, di ci ndokkeel gouvernement bi yëpp ak sous la conduite du premier ministre, di ci ndokkeel tamit askanu Sénégal mi nga xamante ne moo ko moom, te ñu di leen dig na rek dañ ko saytu ci nu mu gën a rafetee ak ci nu mu gën a baaxee ci pour njëriñu Sénégal yi fi nekk ak Sénégal yi ñëw ëllëg, incha Allah.
RFM, 8 waxtu tegal 7 minute.
RFM, rajo askan wi.
Wàllu yoon ca Tamba, 20 ndaw bokk na ca chef de village bu Ñeñexo yu nu tegoon loxo ngir ay manifester yu nu amuloon ndigal ci wàllu yoon ba daloon fa sax ci délégation kilifa yi foofe. Bokk na ca adjoint préfet bu Kéniéba ak seeni wataak toj ak yenn yi. Ñoom seen ab àtte, ñu fàttali ne dogalu àtte bi 26 ci weeru juin lay doon. Ginnaaw bi ñu leen àttee démb, ñu jàpp nag ne procureur sàkk woon na sax 2 ati kaso bu ñu tëdd benn weer ba, waaye ni ñu ko waxee, tribunal bi, juge bi mooy joxe dogalu àtte bi 26 juin. Ñu fàttali it ne seen ak yëglu googu ak manifester gu nu amul woon ndigal, li ko waral mooy dañ doon ñaawlu ñoom waa Ñeñexo nekkinu chinois yi fa ñoom, ñu jàpp ne dañuy saax-saaxee ko yàq seen suuf ak environnement. Mboro diwaan, employeur yi fa di njaatige këru liggéeykaay googu di doomi Chine ak benn doomu Sénégal, ñoom ñu ngi woon ci garde à vue ci gendarmerie bu Mboro, waaye ginnaaw suñu def leen mandat dépôt, maanaam jàllale ci kaso bi. Li ko waral mooy dañoo def enquête ak sukkandiku ci kàddu yi kenn ci kër ga di chauffeur bu ne daal dañ ko fa doon métital ginnaaw bi mu lànkee signé këyit way firndeel ak payooram, ndax daf caa gisoon ay dog-dog yu bari yu ñu ca dog ca xaalis ba ca xamul lu ko waral. Waral kon lànk gi ñu daal di ko dóor ba mu nooy. Ci ay kàddoom, yoon dina ca àddu nag defab àtte 26 juin ginnaaw bi ñu nekkee mandat dépôt, muy doomi Chine ya di benn doomu Sénégal. Ñu dem ca Thiès ànd ak Cheikh Anta Diop ci leeral.
Ñetti Chinois yi nga xamante ni ñoom ñoo torturé woon chauffeur bi nekk ci entreprise diwaan nekk ca daaru commune Daaru Xuddos, teg nañ leen loxo ba yóbbu leen kaso ci maison d'arrêt et de correction bu Tivaouane. Ñu fàttali ne ko nag chauffeur boobu di Ibrahima Fall, ginnaaw bi mu demoon nag ci ay patron doon leen laaj nag payooram, si la ko nag Chinois yi bëggoon mu xaatim ab document, waaye nee na document biñ ko jox xamul li ci nekk ba tax ne du ko xaatim. Loolee tax nag Chinois yi ak benn Sénégalais def ko ci anam bu ñaaw, tëral ko, teg seen genou ci baat bi, muy yuuxu wàllu. Moom mi nga xamante ne moom mooy ndey mbilli ji ki ñu teg lu nu mel, moom de mi ngi sàkku nag ci yoon mu doxal liggéeyam. Ñu gis na nag mbir mi daañu ko àtte ci 26 ci weeru juin ci tribunal bu Tivaouane. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Askanu ñaan yi ñooy sàkku ñu jëlee fa entreprise ba yëngu fa ñoom ci wàllu calcaire gi ci seen i tool ak lu toll ci ñu ne 145 hectare. Danoo jàpp ne boobu entreprise di yëngu ci exploité gi ñeel carrière bi dafay calcaire bi, ngeen baal ma, day yàq seen environnement ba sax def ñoom it ñu faf dëkkandoog jaan yaak yeneen. Ci seen kàddu woowu askan di waa quartier Nianing Gorée, Asmalik Diop ak soxna Ndeye Mati Dieng.
Ay liggéeykatam ci biti la leen di jële, du ñu xam fu ñu jóge. Lu mu gase ci pax yi ngeen di gis suñu ginnaaw, mu ngi koy suul fi nga xam ne fi la nag yi war a lekke. Fi ñu taxaw a taxaw nii ay tool la woon, gis ngeen ni mu mel, xam ngeen kenn dootul béy fii. Proximat, wax dëgg Yàlla, lu nekk wax nañ ko ñoom ci wàllu dëkkandoo bu rafet, mais mel na ni Proximat déglu wuñu. Ba tax na li ñu gënaloon Proximat jóge fi.
Na fi jóge.
Na fi jóge. Ni ngay gis ni fii gure la fi nekk, ñani ngoree ngi fii suñ tikkeeta. Alors pax yaa ngi suñu diggante, jaana ngi fi. Bu ngeen demee fii di ngeen gis crocodile. Nit dee na fii. Ay nit dee nañ fi, ay jur dee nañ fi. Ba tax na wax dëgg Yàlla, njëriñ bi ñu yaakaaroon ci Proximat amuñu ko. Suuf si nag suñu suusu maam la. Am na kayit ba nga xam ne wane na ne am na fii 145 hectares. Fu mu jëlee kayit bi nag xamuñu ko. Dañoo toog a toog ba mu won ñu kayit. Ji laaj nag son excellence monsieur Bassirou Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko, ministre de l'environnement, lii ñu wax ci jàmm ak salaam, te duurante wuñu, saaga wuñu, mais nag dañoo bëggoon balaa ñoo yegg ci beneen fànn ñoom ñu jàppale ñu. Wax ji daal, na fi Proximat jóge, na fi jóge, dafa doy sëkk nag, dafa doy, dafa doy. Mais montagne yi ngeen di gis, garab yi ngeen di gis, lu nekk mën na fi làqu. Nee naa leen crocodile a ngi fi, ay jaan a ngi fi, lu nekk a ngi fi, ay nit a ngi fi nëbbatu di kar nit ñi. Gis ngeen yoon bi, lii mooy yoon bi, tax yaa ngi ci wetu kii yoon bi. Lu nekk mën na fi nekkee, oto mën na fi daanu, fas mën na fi daanu, lu nekk mën na fi ne.
Mu ngoog, waa Nianing Gorée yi sàkku waa Proximat jóge foofee fa ñoom. Urgence bi, est-ce que du crocodile ak jaan yooyu ba noppi? Loolee lu fa war a jóge la. Ministre bi ñu dénk wàllu transport, maanaam dem ak dikk gi, El Malick Ndiaye, tey dina nemmiku ji acteurs yi ci wàllu transport ca gare bu maraîcher bu Ndakaaru alxamis tey jile. Dinañ waxtaanee lu bari ci ponk ñeel secteur bi mu yemook jamonoy waajal tabaski gi. Xam ngeen ni bu nu ca tollee, macha Allah, ñu bari dañuy bawoo ci diwaan ak diwaan. Ñu ñaanal ñëpp dem ak jàmm ak yeggu jàmm, waaye jàpp leen ni wàllu paas yi moom, chauffeur si laxasit nañ ci jànn ci événement bu ci ne rek dañuy yokk paas yi. Misaal gi mooy Dakar Ziguinchor gi daa fayiku 1500, léegi dañ ko ful 2 ba 3000. Reportage Abdourahmane Diallo.
Lu ëpp 20 bus taxaw ci kanamu stade Léopold Sédar Senghor bu Ndakaaru.
Oto yooyu yépp nag Casamance la ñu jëm. Clients yi commencé nañu ñëw ci bërëb bi, kenn ku nekk ci ñoom daal di yor ay bagage am.
5000 baax na.
Ñenn ci ñoom jënd nañu ticket ba noppi, waa ji ci la bokk.
Maa ngi tudd Ibrahima Konté.
Moom Marsassoum la war a dem, 7500 la doon jëndee ticket yi, waaye tey jii 15 000 la ko jëndee.
Ay combat tey jii nii bu ñu la nee nga fay 15 000 francs, xamoon nañ loolu dafa métti quoi, te lu amuñu choix parce que foofu la ñu jugee quoi, faa ñu delloo foofu noonu pour dem passer parce que famille bi foofu la ñu nekk te bagage yi bokku si quoi vraiment.
Moom mu ngi toog ci ab chaise jàkkaarloo ak tablam muy bind. Ci table boobu sax lu ëpp ñeenti blocu billet ñu ngi ko fay gis.
Lamine Goudiaby, surnommé Lamine Cap, adjoint au secrétaire administratif de la gare routière.
Mu ngi ñuy jéem a wax li waral ñu daal di yokk paas bi.
Nit ñi bu ñuy dem julli ji nii, il faut prix bi yokku parce que oto yi dañuy yóbbu nit ñi dem tuur leen, dellu si waat xott pour yeb ñeneen ñi. Moo tax nag prix bi mën a yokk parce que bu dee da ngay dem Casamance nga toog fa yebaat sa horaire ñibbisiwaat, prix bi day nekk fi mu nekkoon rek. Waaye fi mu toll nii chauffeur boo gis bu yóbboo rek day wàccee dellu siwaat.
Chauffeur yooyu nag li ñu bëgg tamit mooy ñu fexe ba nguur gi daal leen jox ay kayit yu war a mën a tax ñu mën a dawal guddi.
Jërëjëf Abdourahmane. Matam moom naka noonu ci wàllu njëg yeeg événement beeg ñi ciy bëgg a laxas jaan ci wàllu ceeb bi rawatina, waaye ministère bi ñu dénk jënd ak njaay, service am ba fare ca région bi jël na matuwaay yëpp ngir ñooñee di spéculer ñu def leen la war ci wàllu yoon. Pomme de terre bi ñu doon tiitit mu manqué fa jamonoy tabaski gi, Ali Bandel xelam dal na ndax nee na camion yi ñu ngay wàccee ca Ourossogui. Leeralam moom Ali Bandel.
Fi la koy fan rek ñu dëgmal fetub tabaski bi, commerçant yi bokk ci région de Matam ñu ngay baral seen rythme d'approvisionnement. Tey jii lu ko mel ni soble ba ci pomme de terre, camion yaa ngi bawoo fu ne di ñëw kon di arrosé diwaan bi, rawatina ci marché central bu Ourossogui. Situation bi ak Amar Silla mooy njiitalu service régional commerce bu diwaanu Matam.
Mun nañu wax ne marché bi am na produit yi ñu soxla woon. Benn produit bi rek lañ doon tiit, maanaam mooy pomme de terre. Te boo gisoon ñu tiit ci pomme de terre, pomme de terre dafa nekk produit boo xam ne day gaaw a yàqu, ñemewul tàngaay. Commerçant yi li ñu doon ragal mooy bu ñu ko teelee jënd, tàngaay bi day yàqu. Crainte boobu rek la ñu amoon, mais depuis démb gis nañu pomme de terre bi mu ngi commencé wàcc fii ci région de.
Moo ne sax nag jamono ji metti na lool ba góorgóorlu bi lot ba sëngeem, waaye commerçant yi ci wàccaayu tabaski dañoo yokk ci xar mi kawar, ndax nag kilogramme ceeb bi sax dañ ko yokk.
Ceeb dafay produit yoo xam ne day jóge ci ay réew yu wute. Boo xoolee ci marché bi, am na riz indien, am na pakistanais, am na thaïlandais, am na américain. Waaw, ceeb yooyu yëpp nag seen njëg fii ci Sénégal mu ngi dépendre liñ leen jëndee ci pays yi ñu jóge. Léegi nag yow boo amoon habitude jënd riz pakistanais 300 wala 400 francs, tey nga dem marché pakistanais amul.
Ci waajtaayu tabaski bi ñu nekkee jamono yi nag, service régional bu commerce bàyyi na gët itam li nga xam ni moo ñeel wàllum boisson sucrée yi ñuy faral di yebal saa yu ñuy dëgmal événement yu mag yu mel ni tabaski.
Te yooyu bu fekkente ne produit yi ñu defaree fii ci réew mi la, dafa am nuñ ko war a commercialiser. Bu dee produit bu ñu defar ci réew mi, li ñuy njëkk a xool ndax ki ko defar am na autorisation de mise sur le marché.
Beneen constat bi ñu def ci waajtaayu tabaski bi, ay doomi aadama ñu ngi tànte seen ay pexe ngir jéggi dex bi dem ca réew Mauritanie, fa ñu jàppee ni njëg ya foofu la gën a mooy seere ngir ko am suukar wala diwlin. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Ñu dem ba daral ba ca Ndindi, foofee di daanaka daral yi gën a mag ci wàllu njaayum xar ca Touba Mbacké. Seetlu gi mooy xar yi doy na fa sëkk, macha Allah, ci njëg bu waay am. Li ñuul rek mooy xaalis amul, moo tax jaaykat yi seenu noo ki gët ay clients yu bari. Reportage foofee ci daralam Ndindi ak Pape Mbaye Diaw.
Booy dem ci daral bu Ndindi, fu sori ngay tollu seen xar yi. Foofu nag boo fa demee, xar yi bari nañ fa lool. Bu nu sukkandikoo ci Ali Ba, nekk jaaykat.
Bi ministre bi ubbee frontière rek léegi, xar yaa ngi ñëw. Ñu ne tamit client yaa ngi ñëw. Njaay mi nag gaawul, waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi jaay. Wax dëgg Yàlla ren moom la gën a tane ci daaw moom ci bariwaay bi ci côté jur gi. Wax dëgg Yàlla ren la gën a bareegul ndax gars yi def nañ ay négociation entre Mali, Mauritanie. Dëgg Yàlla moom tubaarkàlla daal, liñ gisagun daal dalagul na suñ xel.
Jaaykat yi taxaw, xar yi wër leen. Ñoom ñi nag nee nan ay client la ñuy xaar.
Fii moom wax dëgg Yàlla moom boo ñëwee à partir de 50 000, 70 000, 80, 100 000 ba 200 000 ba lu mu gën a jëm kaw, loo gën a bari xaalis, sa xaalis bi gën a nga gën a am xar mu baax. Mais à partir de 50 000 jëm kaw da ngay am xar. Touba xam nga moom seenum jënd gën ngaa bëri bu desee ay 3 jours lañ, ndax problème insécurité bi la ñuy ragal.
Ah, fi mu nekk nii de moom jafe-jafe am na, ndax xar yi bari nañu, xont bi metti na te gisuñu client.
Ñu fekk ko muy jënd benn xar. Lamine Niang dinu xamal ne jamono ji xar yi yomb na ci marché bi.
Prix bi moom, li ma jot a dégg daal mooy seeruñ lool daal, seeruñ lool. Xam naa ko góorgóorlu tuuti daal, yaakaar naa da nga am boo mën a tabaskee par rapport ak daaw ni ma doon déggee. Ren moom ni ma déggee, wax dëgg Yàlla am xaw naa yomb, ndax boo gisee xar yi bëri nañ trop te clients yi bëri wuñ, dañoo yar ci seen kër.
Ci daral bu Ndindi boo fa demee, xar yi bari nañ fa lool, waaye Client yi ñoom ñoo ñëwagut bu baax. Jaaykat yi nag di xamle ne loolu li koy waral rek mooy askan wi ñu ci bëri buñ ne suba la tabaski la ñuy ñëw jënd ci seenum xar. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
RFM Sport.
Sëñ Cheikh. Maa ngi lay ziar.
Di dellu di la fay, Guèye.
Ayca, naka njaboot gi, mbaa lépp jàmm rek?
Alhamdulilah, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax.
Cheikh, da nga mel ni ko am insomnie de. Xam nga nee naa Fall, li xew Sénégal du dootul tabaski rek.
Mais
dootul rek roy sunna, lii moom nit ñi dañ cee raxas leneen.
Kenn xamul li la.
Ah waaye yow.
Man dëgg yi damaa insomnie, wax dëgg Yàlla, sànq maa ngi koy wax Georges.
Ku ci rey sa bopp noppalu.
Waaw, mi ngi noonu daal, mi ngi noonu daal, mais Yàlla baax na.
Bisimilah.
Ayca, xibaaru tàggat yaram yi, Guèye, dañ koy daal di door rek wàllu football ak li nga xamante ni moom moo di Coupe du Sénégal senior. Niki démb nag lañ doon amal demi-finale bu njëkk bi, waaye mbetteel dal na ci am ndax équipe bi nga xamante ne moo di Ferry du Foot nekk ci diwaanu Louga di évoluer ci cinquième division, moom moo daal di éliminé Jaraaf bu Dakar, daal di qualifié ci li nga xamante ne moo di finale gannaaw tir au but. Ba match bi jeexee nag, ki nga xam moo leen di tàggat di seen entraîneur adjoint di Fadel Tandiang am na ay kaddu yi nga xam te ne jot na kaa yëkkati, ñu déglu ko ci micro Nafissatou Ndiaye mi ngi toogal foofu la ci diwaanu Louga.
Dañoo jël Jaraaf def ko comme yeneen équipe yi aussi, parce que juste pour ne pas mettre la pression par rapport aux gosses. Donc comme Coupe du Sénégal bi, c'était pas l'objectif, donc on l'a pris juste pour participer, rien que pour participer. Comme l'appétit vient en mangeant, comme ni ma la ko waxee la fois dernière. Donc au fur et à mesure qu'on a gagné, on a pris confiance ba mu demee ni mu demee nii. Durant notre parcours, on a gagné toutes les équipes qu'on a gagné pratiquement, c'est des ay équipes la yoo xam ni ils sont au-dessus par rapport ak ñun. Au fur et à mesure, on a dit pourquoi pas, pourquoi pas, pourquoi pas, jusqu'à ce que mu demee ni mu demee nii déjà.
Voilà, mi ngi noonu. Kon kooku moo di Fadel Tandiang, moom mi nga xam ne moo di entraîneur adjoint équipe bi nga xamante ni moom moo di Ferry du Foot nekk ci diwaanu Louga di évoluer ci division régionale di équivalent cinquième division. Ñoom nag ñoo njëkk qualifié ci finale Coupe du Sénégal gannaaw ba ñu amee ndam itam démb seen diggante ak Jaraaf gannaaw tir au but 5 à 4 ci prolongation yi. Bañ ca àggee itamit, ñaari équipe yi dañoo defoon match nul, 0 but partout. Jàppale nag lii nag dugguleet, waaye jotoon na fay am ndax ci fàttali ko ci atum 1963 équipe bi di Olympique bu Ngor moom mi jotoon na qualifié finale Coupe du Sénégal, mujj kaa ñàkk ci diggante mag Union Sportive bu Rail bu Thiès. Wakam, US Wakam moom itam ci atum 1964 defoon na lu ni mel, daal di kon bokk sax jël Coupe du Sénégal senior gannaaw ba ñu doon tase ak ñi di waa Olympique bu Thiès. Ci lu jëm nag ci ñaareelu demi-finale Coupe du Sénégal senior googule, dinañ ko daal di amal niki tey jii ci ngoon 17h takkusaan, stade Amadou Barry ci Guédiawaye. Foofu Jeanne d'Arc bu Dakar dana fa tase ak ñii di waa Mbour Petite Côte. Fi mu toll nii, joueurs yi nekk ci vacances gannaaw championnat yi, kii di Iliman Ndiaye di kenn ci joueur équipe nationale bu Sénégal, moom nag mu ngi fi nii ci Ndakaar, daal na dellu fi nga xam ne fa la cosaano di HLM bu Dakar. Foofu nag ba mu fa demee ànd ak fondation mi nga xam ne ñu ko tuddee Peace and Sport, ñoom dañoo daal di kon bokk joxe ay lot équipement sportif école de football yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu la ca di foofu ne ci HLM. Moom nag di Iliman Ndiaye yëkkati na ay kàddu wax lan moo war a mu def lu ni mel, ñu déglu ko ci micro Ndongo Ka.
Je suis très content, je suis très fier. Ça s'est déroulé comme j'avais prévu. Mais voilà, les voir tous ici unis pour m'accueillir.
Mbégte nag la daal di àndal ak fierté ndax yëf yi ni ma ko bëggee woon noonee la daal di demee. Ñëw nag gis xale yi daal di dajaloo doon benn, daal di may dalal nag ak façon bi ñu ko defee, daal dinaa ci bëgg loolu ndaxte lii dafa rëy loolu ci man, ndax man tamit nii laa màggee comme ñoom. Gis leen nii nag ñoom ñëpp di reetaan, daal di bëgg ci daal di may gis ma daal di entraîné ci seen biir, àndee ko ak ñoom. Dafa doon mbir moo xamante ne nii rëy na ci man te ñoom tamit xam naa duñ ko mës a fàtte. En tout cas daal am naa ci fierté loolu ci lii lépp ak ñoom tamit nii ma leen gisee. Ay xale lañu te it bëgg nañoo mel comme ñun, bëgg nañu ëllëg football ci équipe nationale ngir teewal seen ku dëkk, tamit doon ay joueurs yu mag a mag ci club yi gën a mag ci àdduna bi. Te sax gis naa fi nag ay talent yoo xamante ni ay gone yu aay loolu, ñoom ñëpp sax daanaka mën nañoo am yaakaar nag seen mbébét googee ñu am ngir doon ay joueurs yu mag, loolee daal day antu. Te nii rek lay commencé nag, ci façon gii la lépp di tàmbalee. Moo tax man ak sama fondation di Peace and Sport daanaka duñu jug nag ci jàppale gone yi nga xamante ni ñoo yëngu ci football bii. Nag mooy première édition bi te am naa yaakaar ni du doon tamit bu mujj bi.
Réaliser leur rêve un jour et j'espère encore continuer de cette voie-là.
Kooku di Iliman Ndiaye di kenn ci joueur équipe nationale bu Sénégal. Ñu daal di ko jeexale ak wàllu basketball ak lii di quart de finale Coupe du Maire bu Ndakaaru ci wàllu góor ñi. Niki démb ñii di waa AS Bopp ñoom mujj nañoo am ndam seen digg ak ñii di waa US Parcelles Assainies 60 à 48. Beneen ma nag diggante Union Sportive bu Wakam la woon ak ñii di waa Port, seer woon na lool, waaye ci mujjantal doomu Wakam yi ñoom ñoo daal di raw waa Port lu toll ak 4 poñ. Score final bi 66 à 62 LH.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ahmed Tidiane. Ñu ànd léegi ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Bindkat franco-congolais bi di Alain Mabanckou mu ngi ci ab tournée littéraire fii ci Sénégal. Gannaaw université Cheikh Anta Diop, démb talaata mu ngi woon Institut français de Dakar, mu waxtaanee ci lu jëm ci wàllu continent africain bi. Loolee waral muy woo doomu Afrique yi ñu gën a booloo, waaye itam boole seen doole. Salamata Ousmane Diallo teewee na boobee ndaje.
Mesdames, Messieurs, Alain Mabanckou, évidemment je
Mu jàkkaarloo ak taskatu xibaar bi di Abdoulaye Cissé, bindkat franco-congolais bi di Alain Mabanckou amee waxtaan bi, li mu jot a dund ci àdduna daal di koy wan ni africain yi yenn saay dañuy ñàkk di dimbalante seen biir.
Moi, j'ai vu parfois.
Man damay gis yenn ci doomu Afrique yi ñoo xamante ne daanaka dañuy xaw a doyadal seen moroomu africain yi. Sama waajur bu jigéen moom sax day firndeel lu ni mel. Ay jamono dama feebaroon, bañ demee ca l'hôpital, ñu demoon fekk fa ñaar ci ay fajkat. Kenn ki nit ku weex la, ki ci des nit ku ñuul. Ñëpp dañ doon toog di xaar kii di tubaab bi daal leen di mën a faj. Ñaareelu exemple bi nag moom ca France, ci benn entreprise bi nga xamante ne man mi nga xam ne maa yoroon lépp lu jëm ci wàllum embauche, am na benn doomu Camerounais boo xam ne ñëw na fa ngir am entretien. Nii la ma rombee, dem ba ca beneen buntu ba, daal di dem fekki soxna si nga xamante ne tubaab la, di ko laaj kan moo nekk responsable bi. Soxna si daal di tonto wax ne ko kee nga romb la. Mu daal ne ko ku ñuul kii.
Et moi, j'avais entendu quand il avait dit le noir là.
Benn naataango congolais bu Brazzaville daal di koy laaj ci li nga xam ne moo di guerre bi am ci République démocratique. Ci kàddu yi mu yëkkati, muy daal di sàkku ñëpp daal di ci sóob seen yoxo ngir jàmm dellusiwaat ci seen réew moomile.
Nous devons prendre.
Mbir mi dañ ko war a def suñu yëfi bopp, ndax daanaka fi kenn bàyyeekoo rek dañuy daal di ñàkk lu bari. Faw rek ñu daal di gën di wëy di waxtaan.
C'était d'y aller.
Jóge ca littérature jaare ca musique, auteur mémoire porc épique bi nga xam ni la ñu daal di joxoon raaya ci atum 2006, bëgg-bëggam mooy daal di teg ak kër goo xam ni day daal di liggéey ci lépp luy musique traditionnelle africaine.
Ce que je suis en train de
Li ma nekk di xalaat jamono ji mooy benn maison d'édition ngir daal di mën a def collection lépp lu jëm ci taarix ci wàllu musique africaine, ndax bu ñu demee ba suñu musiciens yi daal di génn àdduna, daanaka dootuñu am lenn loo xamante ne mën nañ ko fàttaliku seen jaar-jaar.
Pour la postérité.
Ginnaaw tournéem bi mu amal fii ci Sénégal, jaare ci université Gaston Berger, université Cheikh Anta Diop, lauréat prix Renaudot 2006, bu noppee fii ci Sénégal, mu daal di fas yéene wëyal waxtaanam yile ci yeneenuk réew.
Alxames ji dañu amal vernissage expo bi ñu dippee la galerie du 19M Dakar. Ñaareel bi yoon nag musée Théodore Monod d'art africain war a dalal xew-xew bi. Dina dalal kon exposition collective bi ñu dippee Suñu Diggante, nga xam ne lu tollook 15 artiste ñoo ci bokk liggéey. Expo bi nag di ngeen ko mën a tàmbali visiter ëllëg ajuma. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Soumare.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñu bari ci réew mi, li ñu bëgg a dégg mi ngi ci Sud Quotidien. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Njëgu dund gi askan wi di sàkk ñu wàññi leen ko, Sud Quotidien nee nañu tey la ñu koy wàññi. Démb ba ñuy def ndajam conseil des ministres, premier ministre Ousmane Sonko, ci càkkutiifu président de la République Bassirou Diomaye Faye, moom Ousmane Sonko dina joxe tey ji ci alxames ji 13 ci weeru juin yan dogal ak yan matuwaay li ñu jël ngir wàññi njëgu dund gi ak yan la ñuy wàññi. Dinañu wax it mesure yu ñu teg ngir fexe ba dëkkuwaay di logement mën a jàppandi ci askan wi. La Sénégal nañu tey ji la Ousmane Sonko di siiwal baguette magique bi mu fas yéene sukkandiku ngir wàññi njëgu dund gi ci réew mi. Ministre Birame Souleye Diop muy jox président de la République ab échantillon bu jógee ci baril pétrole bi ñu njëkk a tànq ci réew mi. Premier ministre Ousmane Sonko taxaw ci wet ga. Photo bi moom la Soleil national indi ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi nañu démb la woon ca ndajam conseil des ministres, fa la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye sàkko ci gouvernement bi ñu veillé bu baax a baax ci exploitation pétrole be gaz bi, fexeet ba lépp luñ ci def mu leer nañ, am njariñ ci économie réew mi, amalit njariñ génération yi fi nekk ak génération yi war a ñëw. Le Quotidien xëy ci ñëw moom it ba baaxee ñu kàddu yi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Diomaye nee na li feeñagum ci pétrole ab jéego bu ndaw la bu ñu teg ci aw yoon wu gudd. Journal L'As bi ne ci xëtamu njëkk ne barilu pétrole yi ñu njëkk a tànq ca Sangomar, Diomaye gëmewu ko. Sonko moom vigilance gu mat sëkk la ci àndal. Ñu ànd dem ci L'Observateur, xooli waxtaan wu yaatu yu mu xëy def ak kii di Serigne Mboup mi fi jiite woon jamono Petrosen. Négociation ak contrat yu njëkk yu Sénégal signé woon ci wàllu pétrole moo ko jiite woon. Contrat yu njëkk yi atum 2004 la woon ci diggante état bu Sénégal ak société bii di Ant Oil Company. Ca waxtaan.
Wa ancien directeur général bu Petrosen di Serigne Mboup ma nga fay wax ne négociation yombul woon ndax jëloon na 8 weer. Pétrole ak gaz gi feeñ ci réew mi, anki dina kay gis na ne sens la ci réew mi, waaye ak ndëgg sërëx di piège ma nga ca. Impôt yi fatt nañu groupe Walfadjri ba bloqué ay compte bancaire am. Journal Tribune moo ko bind ci xëtam mu njëkk ba di ñu wax ne li ñu naan ATD, avis de tiers détenteur, ay impôt yu mu amee diggante 2016 jàpp 2018 moo fa jaar. Boroom dëj bi di Walf Quotidien xëy di jooyal boppam ab dëjëm. Li mu bind ci xëtam mu njëkk mooy fisc bi bloqué ne compte yi Walf. Source A nañu kurpañ bi doggali presse bi, gars yi dank nañu ko tëy. Gouvernement bu Sonko bi lu ñu nekk mu di tuñ tuñ gu amutub àpp ngir mën a amub xaalis moo ko waral. Ba moo taxit Source A gis na ne ginnaaw compte bancaire yu groupe Walfadjri ñu bloqué ndax waxi lemp, waa GFM, waa D-Média ak waa RTS nañu wàcc te xam ne gaa ñi ci seen kaw la ñu jëm. Source A mi ko bind gis na ne bañ bu ñu songee waa GFM ak waa D-Média kenn bañ cee wax moo tax ba gaa ñi njëkki ci compte yu Walfadjri. Borom xar yi ci daral yeeg point de vente yi, la Sénégal mi ngi ñuy wax ne kenn ëpp leenu jaaxle jamono ji. Li tax mooy ñu bari ci ñoom ñi ngi seeni xar te ba fi mu nekk nii gisaguñu ku ñëw ne leen xar ñaata. Ñii dégg ñaata la seenum njaay di dox. Journal L'Info ne nañu mooy ñi yëngu ci njaayum produit bio yi jigéen ñi di jëfandikoo ngir yokk seen ginnaaw, di yokk seeni dënn baa ñu yokk seeni hanche. L'Info mi ci xëy defub gëstu, li mu ci gis mooy business baa ngay dox. Ñu dox dellu ci L'Observateur, xool yi fa leeral yi mu ñu jox ci coowal mandat d'arrêt international gi ñuy wax ne dañu ko lancé contre Gabriel Kane. Mandat d'arrêt international ba, journal bi mi ngi ñu wax ne ci réewum France fa la ñu ko lancé. Waa ji mu doon sëyal moom Gabriel Kane moo ko porté plainte ay yoonu yoon. Doom ju ñu am coowal garde xale bi, L'Observateur ne nañu moo waral plainte yu bari yi indi tey ji mandat d'arrêt international bi.
Soumari.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xibaar yeeg RFM bokkoon na ci toq pétrole yu njëkk yi bawoo ca teenub Sangomar bi nu yeggee démb ci palais ba. Monsieur le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, diggée na fa ak yorin bu sell ca leer ngir njariñal askan wi. Wàllu njëg it mu ngi fàttali gouvernement bi la leen ci war ci lépp luy prix homologué ñu daal di ko may gët ba dara bañ caa dandu. Fàttali ne xibaar beneen bi mooy tey kilifa yi jaare ko ci secrétaire général bu gouvernement bi dinañu siiwal njëg yeeg lañ ca wàññi. Xibaar yi bokk na ci it wàllu yoon ak mbir yi chauffeur bi di Ibrahima Fall ci entreprise Mboro Diwaan bi ne woon dañ ko torturé, métital te kenn def ko ku may patron yi entreprise ba di ay Chinois ak benn doomu Sénégal. Ñoom ñaari Chinois yeeg kenn ko di Sénégalais ñu ngi ci mandat dépôt ci kaso bi. 26 fan ci weeru juin lañ leen di àtte. Boobu date it la ñu jàpp ngir daal di xamal ndawi Tambacounda yi, bokk na ci chef de village Ñeñexo, ñoom seen dogalu àtte. Juge bi bu keroogee lay dogal ginnaaw ba ñu leen àttee démb ci tribunal. Ñu fàttali ne ñoom waa Tamba yooyu moo doon manifester di ñaawlu nekk nu Chinois yi fa ñoom. Manifester gi amuñu ci woon digal, teg ca dal ca kaw délégation adjoint au préfet. Jëwriñ ju ñu dénk wàllu dem ak dikk beeg wàllu jaww ji di El Malick Ndiaye tey dina dem ca gare des Beaux Maraîchers bu Ndakaaru alxames ji, waxtaan ak acteurs yi ci wàllu transport. Ponki waxtaan yi dina yaatu lool, mu yem ak jamono yu ñuy waajal Tabaski Sénégal, jamono yu saa su ne dem ak dikk bi day gën a bari ndax ñiy dem fekki mbokk yeeg yeneen, waaye jaaykat yi wala transporteurs yi ñoom yokk prix bi. 7500 lañ daa fay ci misaal boo jógee Ndakaaru bëgg a dem Ziguinchor, def nañ ko 3000. Loolu nag moom wax dëgg Yàlla jalgati gu rëy la ndax dañ ko ful ñaar. Mënoon nañ caa teg as lëf rek, bu ko defee ku ne gis ci sa bopp. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi ci teewlu gi. Ci kanam tuuti penco geeg RFM, maître Guillaume Sagna la ñu ci àndal, mooy président ordre des huissiers yu Sénégal. Ñu waxtaanee métier bi ci boppam, huissier njariñ la ak ni ko askan wi gisee. Maasi Abdou Thiam yi jamonoy célibataire moom bu déggee huissier rek mooy toog na toog fayul yaas, génn nañ ko. Donte génne célibataire moom yomb na, benn lal la généralement, benn housse pour yére yaag benn gaz pour ataaya. Ñu yendu ak jàmm.